Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di ko doore ci suñu kilifa, suñu wayjur, suñu maam, Sëriñ Maam Abdou Dramé mi toog, di ko ñaanal Yàlla taxawaayam yàgg fi lool, di ko ñaanal wér, Yàlla bàyyi ko lu yàgg-yàgg suñu kanam. Di nuyu njaboot gi, ay rakkam, ay doomam ak ay sëtam yi fi teew, ak sama équipe bi ma àndal, muy sama cabinet ak administration territoriale ak gendarmerie. Di rafetlu trop teewaay bi ma fi teew, parce que dama ñëw sama kër, dama ñëw sama kër wayjur, dama ñëw samay kër mbokk, parce que ku ne xam na diggante Cissé ak Dramé nu mu jaxasoowee. Dramé moom, ku ko tudd rek tudd diine, ku ko tudd rek tudd kaamil, ku ko tudd rek tudd alxuraan. Cissé tamit noonu. Bañ nañ ko ba ñun ni ñu daan woowe ci empire du Mali Manding Mori, mooy ñoo xamante ni ñooy sëriñu société bi. Héritage boobu di dox di dox ba tey, ba kër gi wane boppam ci wàllu xam-xam, wane boppam ci wàllu diine, ba imposé wu ci wàllu état. Loolu moo tax tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ma faaw ma teew fi. Premier ministre Ousmane Sonko tamit wax ma ko, ne ma faaw ma ñëw fii, ndax tamit bu dara desul it daf ci am koo xam ni wala ñoo xam ni bi muy métti dëgg-dëgg ñoo taxawoon fii, parce que dëgg dafa neex a défendre, te dëgg rek moo jar a défendre, te dëgg rek mooy mujj. Imam Dramé sama xarit doon na ma ko wax léegi, ma ni ko tey état bu ñëwee fii daf ko war, parce que dafa am benn pacte bu ñu lié ak kër gi, di wàll ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna ak ci wàllu défense su principe, parce que ku xam Dramé xam ni ñoo xam ne la du ñu transiger ci ay principe. Moo tax suñu teewaay fii mën nañ ne lu war la. May wax ni kër gi di kër El Hadj Thierno Dramé, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Kër la goo xam ni ñun dañu xam li fi am, loolu moo tax ñu def kilomètres yëpp pour ñëw fi. Wax naa ko léegi, président de la République dafa insister pour ñu teew, Premier ministre Ousmane Sonko tamit insister, parce que ñoom dafa am loo xam ne dafa am liaison ak ñoom ak kër gi, loo xam ne da leen lié. Wax naa ko léegi ci di jël exemple ci imam Dramé, ne tey bu ñu ñëwee fii dafa di loo xam ne daf ñu war, dafa di loo xam ne kóllëre la bu ñu fas démb, ñu war ko continuer tey, war ko continuer ëllëg, te du dañ ba abadan, parce que dëgg rek moo am solo, te lu ñu boole dëgg la, lu ñu boole diine la, lu ñu boole lu baax la. Ñëw pour sàkku ñaan, parce que xam nañ également seen ñaan solos bi mu am. Ñëw sàkku ñaan, ngeen ñaanal président de la République, ngeen ñaanal Premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yépp, Yàlla eggali seen yitte. Ngeen ñaanal réewu Sénégal, Yàlla def fi jàmm ak dal. Nekk nañ ci àdduna bu yëngu, waxoon naa ko keroog Tiwaawoon, boo xam ni soxla na ñaan, Parce que ñaan it lu mu mën a régler dafa bari, parce que jullit, ñun ay jullit lañ, lépp dañ koy delloo ci ñaan. Di leen tàllal suñu loxo, ñun ñi nga xam ne seen doom lañ, ñun ñi nga xam ne seen sët lañ. Yàlla jox ñu ci wàllu àdduna benn pàccu ci pouvoir, lépp ñu delloo leen ko, parce que lépp dafa dellu ci diine. Yàlla rek moo am pouvoir, kenn amul pouvoir. Di leen tàllal suñu loxo, ngeen ñaan réew mi am dal, réew mi am jàmm, réew mi am sutura, réew mi am barke. Yàlla tuur fi lu bari ci wërsëg ba ñëpp mën ci jariñu. Sénégal yëpp juboo, xol yi nekk benn, te tension bi wàññeeku. Loolu mën ngeen ci dara ci ñaan. Ñu ngi leen di tàllal suñu loxo, di leen ko ñaan, di leen indil nuyoo président, di leen indil nuyoo premier ministre ak nuyoo gouvernement Sénégal yëpp. Dramé, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla sa toogaay fii nga gën fi yàgg, di la ñaanal wér, Yàlla gën la dëgëral ci famille bi. Waaw, état daal gërëm na la, état am na reconnaissance ci li ngay def ci wàllu ñaan ak ci wàllu stabilité ak ci wàllu discours. État daal delloo na la njukkal. Pour gàttal, Dramé, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dëkk bii ñu ñëw dalal ci tey sunu ministre bile di maam Cheikh Ahmadou Bamba Cissé, porte-parole bi toog di El Hadj Maguette Dramé, di sunu sëriñ. Fa nga jógee aw ci sa premier ministre Ousmane Sonko, aw ci le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba yegg si fii ak une forte délégation bi nga àndal. Waaye maa ngi lay xamal ni li nga gis ñu wër ko lépp toog, ay doomam lañu. Porte-parole bi rek ay rakkam ñi ñëpp. Boo mën a wuuf sa doom yi mag, mën a wuuf say doomi rakk, mën a wuuf ñoom seeni doom di say sët, wuufaale li sa baay bàyyi, wuufaale sa maam bàyyi woon. Kon yaay baay, yaay maam. Te réew mi fépp baax na, waaye ahlu laay gii la wël yi daje benn bis te yëgantewuñu. Maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maam Cheikh Seydi Hadj Malick, maam Cheikh Mbacké Tandian, maam Cheikh Abdou Cissé Diamal, maam Cheikh Seydi Hadj Malick Wilane, fekk si fi seen maam, maam Alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé. Te ba muy toog, sunu maama toog ci wetam, te buy jottali, sunu maamay jottali. Mu dem, seen baay toog, sunuy baay di jottali. Ki la jëli ci weñ gu ñuul tëgg la ba nga doon romb or, romb jamaa, ko koy sa sang. Ñii ñooy sunu sang. Waaye réew mi, bu ñu bëggee dara ci réew mi mu dem ci kanam, monsieur le ministre, li nga fi ñaan lépp, wax ñu ñaanal leen ko. Ñëw nga ci ñaanukaay bi. Ñoo ngi ñaan sunu borom li nga bëgg, jële ko ci président, jële ko ci sa premier ministre, waxaale ci réew mi yépp ak askanu réew mi yépp. Yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu. Dégguma amin de. Yal na ko Yàlla nangu bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke waajur yi xam ne ñoo sancoon fii, toog fi, jaamu fi Yàlla, ba fu waay jóge di mbëru Yàlla fekk si leen te yëgoowuñu. Maam Cheikh Amadou Bamba, biñ fi mujj daje fii, lan la wax seen maam ak ñi ñëwoon ñëpp? Sunu daje bii ñu daje nii, Waxe nii, waxtaanee nii, bu ñu ko dajewaatee ëllëg, bu ñu dekkee ci kanam sunu borom lay doon. Kon dëkku ñaan baa ngi, dëkku leer a ngi, dëkku yiw a ngi, dëkku jàmm a ngi, dëkku dugur raw a ngi, ëhlu laay a ngi.